Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa ànd ak ab gendeeku, gendeeku bu ndaw. Dama gis ne avocat maître El Hadj Diouf, dama gis ne ñi nekk ci opposition bi ñëpp, wala boog ñi ci ëpp, dama gis ne El Hadj Diouf mooy doon seen avocat. Bu dul doon seen avocat boo xamante ni moom dong lay doon it, dana bokk ci avocat yi nga xam ne moo leen di plaider. Loolu nag dama gis ne xañ na sart réew mi ak ñoo ko kii, waaye dama xamul bu dee ci opposition bi tamit, bu dee ci waa pouvoir bi fi mu toll, gisuma kenn koo xamante ni da nga am problème ba dugal ci avocat yi El Hadj Diouf. Loolu nag xaw na doon benn tuuti ab kii ci man. Gis naa bi nga xamee ne Mame Mbaye Niang ak ñoom Adji Sarr ñëpp, El Hadj Diouf dafa jëloon sax moom nekk seen avocat bu Adji Sarr, nga xam ne fayuñu ko dara, waaye dafa nekkoon avocat am, nekk avocat Mame Mbaye Niang. Nga xam ne boo mujj gi sax da ngay yëg ne jamono yooyu sax yaakaar naa doon nañ ko bëgg a def, xaw ma rajo leen koy tudde wala déet, koo xamante ni du wax ci dossier bi, day génn dossier bi di wax ci personne sangam, saaga, wax wax ju kii, ku nangam ñu nangam, ku nangam, wax wax joo xam ne daal du doy waar, joo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko fàttaliku ci plateau yi. El Hadj Diouf da nga koy laaj question bi sax mu daal di déborder jëm ca Ousmane Sonko. Léegi ma gis ne métier avocat jàpp ma ne lool la, donte suñ xam-xam bariwu ci, waaye nag ku am xel la, ku am xel la. Nit ñi yenn saa yi ñu jàppe ko ku kii nii, xumbaay beeg coow lu bari li, dama xamul loolu day bëgg dëgg réer wala dara moo ko ñor wala dara. Xëy comme moom mbir mu nekk daanaka, na ma Yàlla baal, waru ca dëgg, na ma Yàlla baal, ndax avocat bi muy def nit ki avocat, dama jàpp ne bu fekkee ne da ngaa dikk dëgg-dëgg, ñaar rek war naa tax nga jóg. Waa ji dafa néew doole, ñu tooñ ko ba noppi, mu jël la nga bëgg ak xam, ñu delloo ko ak xam, loolu tuyaaba la. Waa ji dafa tooñ, jël la bëgg ñu jéggal ko wala ñu bañ koo teg ay sanction yu kii, waaye amaana jël tooñ googa waa ji tooñ ba noppi, kamu tooñ nga nangoo ko bëgg a xañ kooko ak tooñam, loolu moom dara jëru ko nag, dara jëru. Xaw ma leer na wala leerut. Dama jàpp ne avocat kañ la ñuy am avocat boo xamante ni benn waaye day dikk ne ko: man de wax dëgg Yàlla neexul ba neexul, xaalis bin may jiñ maa ko lekk, man nag dama bëggoon ñu kii ma. Nga dikk ba ci baar bi, dikk taxaw, nga ne: ah, waa ji de wax dëgg Yàlla waxtaan na ma ak moom, maay avocat, waaye li ma wax daal nee na ma xaalis bii ngeen koy toppe moom moo ko lekk. Waaye xam nga benn avocat ñemewu du taxaw wax loolu, te loolu dëgg dëgg defe naa moo doon dëgg. Waaye bëgg sax yow moom ñu wane ne deful dara, ñii ko doon jiiñ sax far ñoo def dara, loolu kenn xamul lu mu doon. Gis naa nag soppeeku na léegi, lim daan yàq Ousmane Sonko di ko wax wax ju nekk, léegi waxatu ko, day wax ci dossier bi kaw. Gis nga sax fi ñu toll, li gën a gën a gën a metti ci mbirum El Hadj Diouf, buñ ko interviewé aw, maanaam bu plaider dara ban dikk di ko interview, au lieu mu wax rek, maanaam wax ji ci 3 minutes, journaliste yi sax da leen di jéem a kii, ndax parce que xam na ne ñoom information lan soxla. Gis nga ko, day yor mouchoir bi fomp wala sori leen tuuti, ni ngeen jege man du ngeen ma wax loolu nangam, pour gars yi jël ko temps bu yàgg ci loo xam ne da ngay wax ne Ndax kii dañ koo yóbbu mandat dépôt wala liñ ko doon wax wala lan lan ko kii nga xam ne leeral lool rek, mais dina faaw mu jaay leen ci. Léegi nag man waxoon naa ko bu yàgg ne ñi koy jël, man boobu sax wax dëgg Yàlla loolu it dama ko waxoon naa, waaye ba tey damay jàpp ne kiy jël El Hadj Diouf, maanaam ñu ci bari, ñi ci ëpp ñëpp, damay jàpp ne waruñu dëgg, bëgg dëgg réer moo tax ak coow li bari ci kii bi. Xoolal tey Mansour Faye moo nekk avocat am, Aliou Sall moo nekk avocat am, Pape Malick Ndour bokk na ci nekk avocat am. Te li gën a yéeme, xoolal Mansour Faye ak Aliou Sall, li leen Yàlla boole ci mbokk. Nga xam ne tey Aliou Sall, jàpp ma ne man la fa kii nekk la fa, jàpp ma ne xaw ma am na wala amut, waaye jàpp ma ne li Aliou Sall nekk ci li Mansour Faye nekk ci kaso ba, jóg na ngir seeti ji ko. Ci koo xamante ni kii yow sa mag mooy denc rakkam, yow sa rakk mooy sëy ak magam, ngeen àgg faw te dara jaxas kiiwu leen lu dul ci wàllu politique rek. Maanaam loolu man jàpp ma ne dara àdduna jar na ko, dara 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 jar na. Nit ñi nañ delloo si xel yi, nanu xam ne àdduna ab jaaruwaay la. Ab jaaruwaay nag dañ fa war a jaar jaarin wu rafet, donte jaarin woo xam wu gaaw la sax, ndax kenn at yi day dem, dañuy taxañ ci dem. Fi ñu toll, bis bu nu xëyee rek di gën a jege sunu buntu bàmmeel, bis bu nu jege di gën a tiim sunu bàmmeel. Loolu nag daray àdduna jaru fi, daray àdduna. Yàq ab der jaru ko fi, sosal nit jaru ko fi, wëlbati waxe nit, fexe ba nu lottal fi nit, wala fexe ba nu tumurankeel nit, wala fexe ba nu tëj nit, wala fexe ba nu tijj fi nit te fekk ni tijj nekkul ci dëgg, fexe ba nu tëj fi nit te ni tëj nekkul ci dëgg, yàq fi derub jàmbur, xuloo fi, dara jaru ko, dara. Te koo yàq àddunaam mu yàq sa àllaaxira. Daray àdduna jarul daray àllaaxira. Tayel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcc, àdduna jarul àllaaxira. Laa xayrun xayrun bax doo naar wala sarrin bi sarrin bax doo jànnatu. Nee na bépp xéewal, bépp teraanga boo xamante ni bu noppee sawara rek nga jëm, dara jëru. Ñoom ñiit ak ñeneen ñiy jël ay avocat, Yàlla buñ ci Yàlla boole, ndax yi tax ñu jël ko mooy tooñ nit wala nit tooñ ñu, te yooyu yëpp ñun bu nit tooñee mën nañ ko jégal, xañ na nit ñun mën na noo tooñ nit, waaye ànd ak loolu lépp Yàlla nañu ci Yàlla miy musal di musal nu ci. Musal nag ak moytu ñoo yem, musal ak moytu, ndax nit ki mënoo nekk ci derub jàmbur sëgg ca wax ca la nga ca bëgg a wax lépp naa damay muslu, loolu àndut ak loolu. Nanuy ragal Yàlla ci li ñuy def, ragal Yàlla ci li ñuy wax, ragal Yàlla ci li ñuy xalaat ak li ñuy yéene. Man sama commentaire yi bii am, xam naa fan yi sax dinaa def benn taxaw seetlu bu jëm ci commentaire yi, ñii commentaire, ndax ñii commentaire ay façon la. Waaye daa am ku ma ci daan wax lu am solo loo xamante xam naa lam ci jublu sax bokkut ak lim, waaye nag man yéene ja, man lam jublu rek, maanaam waxin wa wax jëmmi wax ja moom moo ma ñor. Lam jublu nag moom xaw ma dëgg la am déet. Daf ma daan wax ci taxaw seetlu: ragalal Yàlla, ragalal Yàlla. Waaye loolu lu ma ko gën a neex ci commentaire yi amul. Ba jonni tey bu ma tax na sax may wër commentaire, ndax loolu amul lu may jariñ ci àdduna lu dul ragal Yàlla, amul lu may jariñ ci àdduna ak àllaaxira lu dul ragal Yàlla. Moo tax ku lay dimbali ci loolu, loolu war nga ko war a sant. Moo tax daal ñu ngi moytu bu baax di wax ne yi xew léegi metti na lool. Xaw ma nag lu tax waa Pastef yi duñ jël El Hadj Diouf mu nekk seen avocat di leen plaider. Xaw ma lu tax waa APR di jël El Hadj Diouf. Xaw ma El Hadj Diouf dafa mën métier ba mu ëpp wala xam naa daal doy na waar daal, mbir mi daal kenn xamut. Xam nga affaire avocat kenn xam loolu. Maa ngi gis Wally Seck bi ñu ko wooyee, avocat bi nu mu tuddati, ki nekk Pastef te nekk député, avocat bi fàtte naa ko. Mais yow Wally Seck, gouvernement bi la amal tel problème, yow nga bokk ci gouvernement bi ba noppi ne da ngay plaider Wally Seck. Loolu wax dëgg Yàlla, même bu ko njàng nangoo, xel nanguwu ko, xel nanguwu ko. Kon mbir yi nañ ci seet Yàlla bu baax a baax a baax. Dafa am loo xam jar na sax summi sa mbag bu avocat ne doonatuma ko, wala nga summi ko, ndax am na mbir yoo xamante bu fekkee noonu rek la tëddee. Ñu ngi koy jeexale nag ci kàddu gu ma dégg ku ñuy wax Ameth Ndoye di chroniqueur wax ko ne waa Touba ku amul kilifa, nii ma bëgg a waxe sax daaw ma ni waxe, waaye waa Touba ku amul kilifa, jinne di sa kilifa. Yéena doon guddil Ousmane Sonko xaw ma ak bëccëg, Tey yéen a ngi ci biir ndox mi, liir yi di dee ak waxin wu ñaaw. Loolu jàpp naa ne politique bii depuis 2021 ba léegi, Touba li mu daj ci politique ak ay kàddu yu ñaaw yu jëm ci dëkk bi, jëm ci waa dëkk bi, jëm ci kilifa dëkk bi, kenn jànkontewu te pourtant seen yoon nekku ci, seen yoon nekku fi, rawatina kilifa yi. Kon nag jàpp naa di wax ay wax joo xamante ni da ngay dépassé, wala ngay wax ay joo xamante ni ku ko waxoon ci sa waajur, ku ko waxoon ci sa famille, nga xool li dëkk Touba lépp nga boole leen ci benn wurmel. Bu doon wax ju rafet sax war nga koo segg, waxantuma la muy wax ju ñaaw nga jël ko ñépp dugal leen ci biir. Gis nga seen wàllu politique yi, bëgg a defar sa àdduna ba bëgg a yàqal nit àllaaxiraam, jaru ko, jaru ko. Daray àdduna wax naa ko, jaru daray àllaaxira. Yii dafay jeex. Kon nanu seet kàddu yi di ko jëmale ci loo xamante ni buñ la taxawalee li ngay mujj wax mooy baal leen maag dama juum ak yooyu. Kon bala ngaa wax nga seet ko. Ginnaaw boo juumee da ngaa juum, wala boo waxuma juum sax waaye da ngay nekk te ñun Touba bari na yoo xam daal wax dëgg Yàlla yeyoo wut ak yéen koy waxal. Borom yeyoo wut ak ñi fi dëkk, yeyoo wun yooyu kàddu. Réew mi yaakaar naa ne kenn gënu leen a gën a doon sénégalais, kenn gënu leen li sénégalais di bàkkoo, kenn gënu leen koo def, mooy sàmm diineem, sàmm ngorom, doon ab jullit, am pas-pas, am pëseef, am ak doylu, nangoo liggéey te bañ a yàq. Loolu nag sénégalais boo xamante yaa ngi participer noonu ci sam réew, war ma rek a war ci yow ci kàddu, war ma rek a war ci yow ci delloo la sa àq, war ma rek a war ci yow ci maandu ci loo xamante ni seen yoon nekku ca. Kon Ahmed, ñu ngi lay digal ne lii ak njuumte làmmiñ la nag. Mere aw nit ba bëgg a wëlbati ay wax ba far tooñaale ay nit, loolu jaru ko. Ñun bu fekkoon waa Touba li nga wax ne noonu la demee sax, yow da nga ko war a na waxee ci beneen façon bu bokkut ak façon bi. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Jëm si sa bopp, ndaxte Borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg si ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ si kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku du ca morom, ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi bëgg dem, wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak dellu si. Ah, ma ni mbokk mi taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.